Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu carreau. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passerelle, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom, amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala bosquet, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple, suñuy ventulateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus import export. Waaw, notre force, c'est la qualité.
Ak Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñi ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, moom mi moom lépp ak ñépp, wax ci xadiisu qudsi ne araamal na ci boppam tooñ, waaye araamal na ko it jaam ñi. Di ñaan xéewal ak mucc, Yàlla na ko Yàlla wàcce ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi doon wax ne: bàyyi leen xel Yàlla te moytu tooñ, ndax tooñ lëndëm lay jural jaam bi yowmal qiyaam. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali leen tooñ amut solo. Ab jullit day moytu tooñ, ndax mbir la moo xam ne léppam lor la. Day merloo Yàlla, te merum Yàlla xajul ci mbindéef. Te jaam nag dana tooñ ba tax Yàlla mere ko. Dana waralit mbugal mu metti fii ci àdduna ak bu àllaaxira. Dana jur toroxtaange ak gàcce yowmal qiyaam. Dana tasi kër di tasi réew. Dana tax bu yowmal qiyaamee ram moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu xañ ko nit ki ndax mën a tooñam. Tooñ màndarga la ci xol bu lëndëm ak xol bu wow. Ku xolam leer, ku xolam nooy du nekk ab tooñkat. Yonent bi alayhi salaam wax na ci xadis ne Yàlla day, nit danay tooñ mu mel ne Yàlla da ko bàyyi rek di ko seetaan, waaye bis la koy nége. Bis bu ko jàppee dana xam ne Yàlla ko jàpp. Jàngali sunu Borom wax ne jàppuk sunu Borom jàpp gu métte métti la. Te tooñkat yi, barab bépp boo xam ne ay tooñkat dafa nekk, nañu nekk loolu. Ñu bàyyi xel, mbokk yi, ne yërmaande Yàlla yaatu na, àgg na fépp, waaye nag tooñ yi dox diggante jaam ñi ci seen biir, Yàlla day seetaan ba ñu fayante ko. Moo tax tooñ yépp mat a bàyyi: tooñ Yàlla, tooñ sa bopp, tooñ sa moroom, waaye tooñ sa moroom moo ci raw. Yonent bi alayhi salaam nee na képp ku ci tooñ moroomam, moo xam da koo tooñ ci ab deram wala da koo tooñ ci leneen, alalam wala leneenam, fexeel ba lijjanti ko fii ci àdduna bala nga faatu. Yowmal xiyaam, xaalis bu ñuy fayee, alal ju ñuy fayee amu fa. Ay jëf yu baax ak yu bon ñoo fa nekk. Soo amee jëf yu baax, danañ ko jël fay ka nga tooñoon. Soo ko amul, danañ jël jëfam yu bon sotti la yow. Waaye yowmal xiyaam kenn du yóbbu kenn ak baale it amu fa. Kon moytu tooñ war nañu ñun ñëpp.
Ndax ku dugg bàmmeel te tooñ sa moroom jaam te baalu woo ko ba mu baal la fii ci àdduna, delloo woo ko àqam ba mu mat, yowmal xiyaam doo mucc mukk te lijjanti wuñ loolu. Loolu mbokk yi, jullit bu ne war na koy teg ci kanamam. Yonent bi alayhi salaam waxit ne waat naa ci Yàlla ne da ngeen jox nit ñi seeni àq. Ñépp la ñuy delloo seeni àq. Ba ci xar yi, mala yi, yi mbëkkante, ñi ami béjjën di mbëkk yi amuti béjjën, yowmal xiyaam su borom bi dana leen taaj ñu fayu. Moom lañ dégg sëriñ bi di ko wax ci téereem, wax ne bis penc fayoont dana xew diggante mala yi am béjjën ak yi amutani béjjën. Xar mu amoon i béjjën di mbëkk moroom, yowmal xiyaam danañ saxal moroom di ay béjjën mu fayu. Suñu borom mooy maandu, kon du bàyyi kenn di yóbbu àqi kenn. Loolu nag jullit bu ko xamee di dund ci àdduna kon war naa góorgóorlu. Ñu bàyyi xel ni nit soo ko tooñee ak nu mën a mel, lu mu ñàkk-ñàkk solo, boo ko tooñee bu tàllalee loxoom ne yaa rabbi, Yàlla du ko tànqamlu. Yàlla du delloo ñaanu ku ñu tooñ. Moo tax xakim boo waxoon ne moytul ku ñu tooñ, yor na fett goo xam ne kum ko sànni jam la ci. Bis boo ko tooñee, bu la ñaanee Yàlla, Yàlla ñaan nga dal la. Kon mat naa moytu mbokk yi. Tooñ yépp yépp bon nag mbokk yi. Waaye bokk na ci yi ci yées nag tooñ nit ci bakkan, faat bakkanu nit ci lu dul dëgg. Ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne day alake di yóbbu nit sawara ci la bokk. Sunu borom wax na ci Alxuraan ne képp ku rey bakkan bu dib jullit te tey ko, ak payam mooy sawara, du ci yem, dafay sax, da koy booleeg Yàlla mere ko, di ko rëbb saa su ne, waaye dencal ko mbugal mu tar waxtu wu ne. Loolu ci faat bakkan, bakkanub jullit te tey ko rek la ko Yàlla wax. Kon lu rëy rëy fa suñu borom. Mu waxaat feneen moom yonent bi salaam ne waa suuf ak waa asamaan buñ dajaloo kompale woon song kenn benn jullit rey ko, benn jullit ñu rey ko, Yàlla alag leen ñëpp, tabbal leen sawara. Ñëpp ñëpp buñ maase woon song kenn rey ko, luñ bari bari Yàlla dana leen mbugale yóbbali sawara ñoom ñëpp. Foofu la faat bakkan tollu mbokk yi. Yemu ci jullit waaye nit rek. Yonent bi salaam it wax na ne ku rey koo xam ne muahad la, du jullit waaye dafa nekk ci biir jullit ñi, jubóog ñoom di dund ci jàmm, ku ko rey xetuk aljanna du la xeeñ. Te nee na xetuk aljanna nit dana nekk fu sori lool mu di ko xeeñ. Loo xam ne doxub 40 at ngay dox door ca àgg, nit dana fa toll àjjana di ko xeeñ. Waaye ku rey nit donte du jullit waaye tooñ ko moo tax nga rey ko, xetuk aljanna du la xeeñ. Loolu nag mbokk yi mën naa moytu, mën naa muslu. Wax na feneen moom it alayhi salaam ne bépp bakkaar Yàlla mën na ko baale ba mu des bokkaale. Ku faatu fekk muy bokkaale Yàlla, Yàlla du ko jéggal. Ak ku rey ab jullit te tey ko, Yàlla du ko jéggal. Loolu mbokk yi buñ ko xamee ci jamono jii ñuy gis yu bari di xew ci lu kenn xamut lu mu doon, ñuy jël alali nit ñi di leen tooñ guddeeg bëccëg, di leen rey, di dagg seeni cër ak yu kenn xamut. Loolu ñaawteef la woo xam ne tukkatal àdduna sax xaj na ci, ndax Yàlla day bañ ko tooñ, te tooñ gu tar dana waral Yàlla wàcce mbugalam, mbugal moo xam ne bu agsee ñépp ñépp la leen dal. Ndax am na yoo xam ne fitna la, boo xasee wàcc du yem ci ña ko def. Kon ñépp war a dox jëm ci lu koy fanq. La koy fanq nag mbokk yi, lu ci gën a am njariñ, gën a jaadu, tënku ci ndigal Yàlla yi amul. Ñiy def ñaawteef yooyu, len rek ko mën a saafara, jëfandikoo lu Yàlla santaane ci ñoom. Mbokk yi, jullit ñi amuñ yoon wu gën a jub, wu gën a baax, wu ëpp njariñ tënku ci sharia. Saa buñ jëfandikoo woon sharia ne ku rey nit nañ ko rey, ku dagg cëram nañ dagg cëram, léegi tey nit ñi doon ci jàmm. Ndax wax Yàlla walakum fil qisaasi xayaata, waxam du tuxu. Waaye nag buñ jàppee ne ñu ëpp Yàlla yërmande ba tax ñuy bàyyi yu mel noonu, moo taxit waxtu wu ne musiba dal ci suñu bopp. Yàlla ëpp ñëpp yërmande, moo leen gën a baax. Kum ne nañ ko rey, rey rek war ci yow. Te am na ñoo xam ne Yàlla leen reylu, ku rey bakkante tey ko Yàlla santaane ñu rey ko mbokk yi. Bépp jëflante buy jëflante moom bu dul rey ko ak tooñ la, ndax du jariñ. Loolu nañ ko xam te jéem a dox jëm ci. Bi ci desit nag, jéem a góorgóorlu ci yar njaboot gi, ci daf ci ñoom bëgg di dund diine. Am na yëg-yëg boo xam ne ku mu newul ci yow mën nga def lu ne. Yëg-yëgu diine mooy ar nit ba bu bere woon it alal jàmbur nekk nii mu mën koo jël, kenn du ko gis, mu xam ne Yàlla nga ko gis, bàyyi ko fa. Waaye dafa mel ne nag bari na ci ndaw ñoo xam ne yëg-yëgu diine boobu nekkul ci ñoom, dañuy dund nii rek. Seen bëgg-bëgg daal moo leen di wommat. Suñ xiifee ñoo mala yi ñoo yem, suñ bëggee dara amuñ ko, noppi nañ ngir def lépp ngir jot ci. Loolu nag du nite, loolu ak mala ak xayawaan yi la gën a jege.
Waaye doomu aadama mooy koo xam ne bu xiifee, bu sonnee, bu amee soxla, day xam ne nit la, am na fu ko Yàlla tënk, mu jëm fa tënk boppam. Loolu nag jàngal nit te yar ko, yar ruuxam moo ci mën nit. Kon nañu delloo góorgóorlu ci yar njaboot gi. Warteef la de woo xam ne kenn ku Yàlla dénk njaboot ku ne na nga xam ne masuuliya bu nekk ci saw loos la, bu ëllëgee Yàlla dana la ko laaj. Waaye jamono yàqu na, kenn mënalutul kenn dara, loolu kenn du ko lay sunu borom mbokk yi bu ëllëgee. Nañu dollee góorgóorlu ci njaboot yi, lii di xew buñ sàgganee fu ne lay dugg. Dëkk bu tedd bii kenn xam ko fi woon te ñu ngi ko fiy dégg si. Te it nag ni muy dawee mën naa àgg fu ne nag. Loolu laaj na kenn ku ne góorgóorlu def ci manam. Kon rawante bi mi ngi ci fexe ba tënku ci sariya. Ku def lu sariya ne nañ ko def nangam, nañ ko def. Waaye nag nañ yar njaboot gi, yee leen, suuxat ci ñoom di bëgg diine, ba diine di leen wommat, lu mu bëgg ñu bëgg, lu mu bañ ñu bañ. Yàlla na nu Yàlla boole dimbale.
Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu carreau. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passerelle, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala mosquée, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple, suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus import export. Waaw, notre force, c'est la qualité.